Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaye ñi nga xam ne itam ñoom nga gën a bokkal, dañ lay bàyyi rek nga nuyoog internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel, wax ñu exactement bés bi ni mel tey, yëg-yëg bi.
Kontaan rek. Yaakaaroon naa ne dinaa toog ba dee te duma dund bés bu mel nii. Voilà, parce que man, je me suis toujours battue pour être la femme que je suis et je voulais pas compter sur un homme pour pouvoir avancer dans ma vie. Moo tax yaa xalaatuma woon ne peut-être sama papa daa dem ba naan ma: "Ulay, lu tax doo sëy?" Ma naan ko am na ñoo xam ne vieille fii lañ nokk. Kon su ma toogee ba Yàlla ndeke boole na ma ci ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon sëy, am na ko yëkkati loxoom ne man la bëgg, kon sant la. Kon bés bu tey yaakaaruma woon bés dina jot ba ma dund ko. Kon mbetteel la te sant rek laa ci def, kontaan.
Alors mën nga ñu raconter un petit peu sa xamante ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Badji, kañ ngeen xamante ak durant li fi jot a xew yëpp mu am benn patience bi, mën nga ci ñëwaat tuuti bu ko defee ñi seetaan xam exactement kan mooy kilifa gi.
Waa, kilifa gi ku mun xaar la. Te xam naa ne ku ma bëgg la. Man sañ naa yëkkati sama loxo tey ne sama jëkkër daf ma bëgg. Ndax lan? Bi ma ko xamee léegi depuis 2016 la.
2016.
Mu bëgg ma takk. Ma ne ko parewu ma pour sëy. 2016 ak léegi, boo ko calculer, peut-être mat na 10 ans. Mu toog di xaar, di toog di xaar, di toog di xaar ba ma taxaw tànk sëy. Bi ma taxawee tànk sëy ne ko da pare naa pour sëy ak yow, tegu ci une semaine mu takk ma. Kon xanaa moo ma bëgg.
10 ans.
10 ans.
Mu toog di xaar.
Amul jabar, toog di ma xaar. Ba semaine bi ma nee waaw, semaine ba ca topp la ma takk. Xanaa kon sama jëkkër a ma bëgg. Kon kooku aw ma fayam. Toog bu di xaar bi nag du dara. Parce que jigéen bu nekk yaa ngi ñaan tànn koo xamante ne day nekk say papay doom. Man dama doon tànn samay papay doom te dem naa ba gis jëkk ju ne, jikko ju ne ci moom. Moo tax ma choisir ko. C'est pas parce que moom laa nekkaloon, c'est pas parce que moom laa doon fréquenté, parce que mag sama jëkkër mosuñu génn. Wax na ma waxi takk, xamante nañ, ñu ngi fréquentante, mais mosuñoo génn. Maa toog ba xam ay jikkoom doy na ma, ma ne ko pare naa pour sëy ak yow. Mu pare takk ma, ma nar koo sëyal.
Alors ci biir 10 ans yi am na lu ci jot a xew lu metti woon lool. Salma mi ngi koy fàttali sànq. Te yooyu jamono moom ban taxawaay la amoon quand même?
Jàppale ma. Defal sama yaay. Fi nit waroon taxawee, nit taxawoon na ma fa te pourtant joxuma ko woon bopp. Du ma gëstu ba xool ko, calculer moo woon ne sax mu ngi dund ci àdduna bi. Mais mu ngi nekkoon sama ginnaaw di for samay tànk, di fomp samay rongoñ. Même bu ko deful ak man, mu ngi ko doon def ak samay waajur. Parce que man boobu calculer wu ma dara, gisuma dara lu dul jàng, def formation, commencé liggéey ak leneen ak leneen, loolu laa calculer woon. Mais boobu moom mu ngi nekk sama ginnaaw, lu ma waddal mu fox. Xanaa koo koy jàmbaar.
Day ci jàmbaaram sax ba tey dañ ciy ñëw ci moment bi nga dugg kaso. Ci jamono yooyu itam xawoon na métti ci moom, ci fameem, c'est-à-dire taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko laataa ñu ñëw ci sa famille yow mii.
Ah bien sûr, jamono bi ma duggoon kaso yëg na ko. Metti woon na ko. Ay nit nettali na ma ne metti woon na ko parce que maak moom gisante wuñu woon. Waaye xam naa ne dox na ci ay jéego, def na lu mu mën pour ma dellusiwaat, nu mu tuddati, ci biti, dellusiwaat ci samay njaboot. Et que Yàlla dogal na loolu. Mais loolu tamit bi ma ci génnee, c'est pas parce que dama koo jox bopp, maa ngi waatoon ci samay mbir. Ndax man bi ma génnee kaso, jàkkaarloog Macky Sall laa taloon. Waaye taluma woon gestu naan kii ma doon taxaw wala kii ma doon taxaw, parce que damaa bàyyi woon ci kaso bi ñoo xam ne dañ leen waroon taxaw. Parce que dama gisoon ñoo xam ne dañoo soxla woon ndimbal. Dama gis ne Sénégal dafa tolloon foo xamante ne ku ci nekk bu nekkee Sénégal lekk la ñor, da ngaa waroon def entre nu mu tudd, entre parenthèse li nga xam ne mooy sa dund. Joxe ba mu jeex tàkk, ndax ñun Macky Sall dañ koo jox suñu dund, dénk ko ko. Te xamoon nañ ne période boobu kaso la woon rek wala nu mu tëddati décès. Dugal nañu kaso ñu génn, xam ne ne ragaluñ ko. Xamoon nañ ne peut-être dee mën nañu fekk, peut-être leneen mën ñu fekk, mais Sénégal rek moo ñu ñoroon. Moo taxoon ñu jël suñu dund mettre ko en entre parenthèse, di taxaw ñi nga xamante ne ñoom la jàpp, wala di taxaw ñi nga xam ne ñoom la doon traqué, wala di taxaw ñi nga xam ne ñoo doon exilé wu. Man sama àdduna yëpp dama koo tegoon ci loolu. Moo tax sax bi loolu demee ba jeex, c'est comme si j'étais perdue, mais là je commence à me retrouver.
Oui, alors sa yaay ju baax ji mi ngi ñuy fàttali ci moment yooyu noonu mi ngi ko fekkoon Casamance, mais vrai que dañ ko nëbboon sax mbir yi, waaye moom itam ba mu ko yëgee def na son kéemtalaay kattan. Ouleye, jamono jooju papa wax na, yaay wax na, ku nekk wax na, waaye terewul fa nga taxawoon nga taxaw ba tey. Choix bi, c'est-à-dire bëgg nañ xam quoi, au fond du, c'est-à-dire au fond de sa cellule wala au fond du cœur, lan moo xewoon exactement ba Ouleye Mané kenn mënu koo changer ci li nga xam ne bëggoon na koo def? Mais vrai que Mass mi ngi koy wax sànq, xeetu proposition bu nekk jot nga ko.
Mais boobu Sénégal rek moo ñu ñoroon. Ñun ay ñaanco leen. Ñun mun naa ne du ma dugal sax xeet, waaye am na lu suñu deret di bañ. Ñun ay bañkat leen. Loolu depuis ñu nekk xale la, dañoo ak màgg ak moom. Ñun nanguwuñu kenn duñu dëggate. Boo taxee tey fu ñu taxaw di wax Aline Sitoé Diatta, bokk na ci région yoo xamante ne tubaab bi mosu leen coloniser. C'est parce que ñoom ay bañkat lañ. Mu judd nag nekk ci famille bañkat. Pour man, li doon xew ci biir Macky Sall, man mënuma ko woon digérer et que ñu koy teg ay nit. Kon ku xeexutoon rek doo gox. Moo taxoon ñu mettre woon lépp en entreprise. Du man kese maa ko doon def. Bëri na journaliste yu ko doon def, bëri na collègue yu ko doon def, bëri na Sénégalais lambda yu ko doon def. C'est ça le vrai sens du patriotisme. C'est le don de soi. Et c'était le moment aujourd'hui de donner tout pour le Sénégal. Et aujourd'hui rëccuñu ko. Parce que demaat nañ ba talaat suñu bakkan, ba talaat bëggante, ba tey ñu ngi tal sëy bay tal njaboot. Kon jaroon na ko.
Proposition yooyu nag, mën nga ci ñëwaat? Yan xeetu proposition la woon?
Non, je pense que ne jàll na, jàll na ba pare. Je pense que ne jarul sax.
Ñoo ñu ngi seetaan de, bëgg naa ñu xam ne yow am nga jëkkër.
Non, le passé, c'est le passé. Je pense que ne loolu ñun ñëpp xamoon nañ ko. Bu nekkutoon sax proposition, menaces yeeg leneen ak leneen lu ci jëm. Et pour man, pour l'instant, c'est lieu d'avancer. C'est lieu de se battre. C'est lieu de nu mu tuddati conserver li nga xamante ne moom lañ xeex ba jot ci. Et que ñu c'est lieu de sàmm ko ba Sénégal mën a jaw kanam, parce que dañoo sonn ci ñi nga xamante ne saa yi suñu leen falee ñu daal di nu mu tuddati toroxal Sénégalais, di ñu delloo ginnaaw, parce que en 12 ans aujourd'hui, le Sénégal n'a gagné absolument rien du tout. Si bu nekkee ne Macky Sall delloo ñu à 10 pas en arrière fi ñu mag Wade indi woon sax un tout petit peu. Kon ce qui veut dire aujourd'hui lu ñu wax a tal mooy naka la ñuy sàmmee li nga xam ne xeex nañ ko ba mu toll fii mu toll. C'est pas parce que dañ ko dénk ay nit seetaan leen, mais tamit duñu permettre, dinañu permettre tamit ñu delluwaat suñuy dund, parce que ñëpp xam nañ ne léegi Sénégal dëkkum teranga la, dëkk jàmm la, ku ci nekk mën na delluwaat ci ay activités.
Madame Badji, dañu gis tey ay anciens détenus ñoo xamante ni daanaka bokk ngeen ba pare. Yaa ma tudd leneen leneen ñu leen di comme ñu ñëw ci def ay témoignages fu nekk ci Sénégal ñoo ci ak sa bis bi. Sa diggante ñoom lan la?
Famille la. Gis nga, naqar boo ko dundee ak nit, des fois mu gën laa jege sax que gi nga bokkal, kuñ la bokkal jur. Détenu politique yi, damaa fekke fi ñu sonne, dañoo dund ndoor. Ñooñu samay classe de guerre la.
Alors bay Ousmane di wax, yaa ngi turi xéewal.
C'est parce que bi muy wax Bi muy wax, sama xel dafa dem ci guddi bi ma doon wër lu mu lekk ci xaaju guddi.
Ba ba ba, s'il te plaît.
Tëdd, ñu woo ma rek ne ma Ousmane jàpp nañ ko. Ma xam ne du am lu mu lekk. Mu fa remémorer ma, fàttali ma guddi yi ma taxawaalu yëpp si commissariat yi pour wër détenu politique yi, wala guddi yi ma taxawaalu yëpp si nu mu tuddati tribunal, guddi yi ma dem cave, peut-être li ma doon taxawaalu ci koso yi. Loolu lépp la ma fàttali ma xale yi ma doon seetaan ñuy exilé, fàttali ma xale yi ñu doon dóor, xale yi ma doon fekk ci kaso ñu leen di torturer, xale yi ma doon fekk ci cave bi ñuy sonn. Moo tax bi Ousmane di wax, sama xel ci loolu la dem. Jeunes sénégalais dañ sonn. Ah, am na ñu bëri ñu xamul ne ay nit dañoo torox pour ñu toll fii ñu toll. Parce que bi nit ñi doon xeex, ñoom seen télé lañ ko doon seetaane.
Ils ont combattu.
Mais nous, on est des acteurs clés. Taxaw sax di filmer ay manifestations n'a rien à voir aujourd'hui di dund ak nit ñi kaso yi wala di dem di leen fekk ji fi ñu exilé. Ndax situation yu metti yi nga xam ne dañ ko doon dund, di jéggi gaal, lu ne ñu di ko def, di làqatu pour dem seeti ay exilé, lu ne ñu di loolu yëpp la bi Ousmane di wax, loolu yëpp la sama xel dem.
Guèye Para, maa ngi naan pas Guèye Para, Ibrahima Guèye nay leer wax na ko, dem nga ba Touba seeti ak njabootam ci moment yu metti yooyu itam, ba mi dem moom sax yëgul.
Mais looloo nekkoon sama liggéey. Parce que bi ma Macky tëgg dugalee kaso génn, damaa xam les réalités, xam réellement injustice bu nit ñi di dund, parce que maa ko njëkk a dund. Bi ma génnee nag, la plupart du temps bi ma daan def reportage, fait divers laa doon def, social laa doon def. Je me suis concentrée dans la justice. Et je me suis dit que je vais me donner à fond, parce que xam naa naka la demee. Képp kuñ génn ne terroriste la, damay dem ba fa nga liggéeyee, interviewé ñi nga xamante ne ñoom nga doon liggéeyal. Dem ba sa biir famille, wan leen kii père de famille la, ni ngeen di duggee seen kër di génn di liggéey, ci loolu lañ ne woon. C'était aujourd'hui pour démonter dossier yi nga xam ne ñu ngi ko doon monter ci détenu politique yi. Moo waral ma doon wër ci région Sénégal yëpp, te Touba ci région yi ma dem la bokk. Te kër Ibrahima Gueye nay leer, kër gam këram gi ma dem ci la bokk. J'ai pas besoin di dem ci détenu politique naan maa ngi dem sa kër. Je saisissais les dossiers, j'étudiais les dossiers et j'allais chez eux et j'exposais ça sur l'émission Balance pour montrer que ces Sénégalais-là ne sont pas des terroristes.
Léegi, en parlant de Balance, nga baal ma, dafa am koo xamante ne bu doon tey mu koy kii nii muy Papito Kara. Je me rappelle que bi mu génnee.
Setsima TV, L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.